Ci répondre, mais imam mooy ñaan ñu jóge fi dem. Non, non, déedéet, non, non, déedéet, Ndiaga, non, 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 déedéet, non, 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 je t'en prie. Déedéet, point de presse jeex na, jeex na. Xoolal Ndiaga, suivre kii li muy wax. Du ma ko jox, du ma ko jox, non, non, du ma ko jox, du ma ko jox, non, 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 du ma ko jox, non. En fait, xoolal, leer na, du ma ko jox. Barki xoolal, du ma ko jox. Li ñuy wax day yàq suñu wax. Wallahi du ma ko jox. Fata, du ma ko jox, du ma ko jox, du ma ko jox, du ma ko jox. Amul dana, du ma ko jox, non, non.
Non, day wax. Waaw, day rafet. Li ma lu rafet li ma dox rek laa bëgg a wax. Man responsable la. A'uuzu billahi min ashaitan rajim. Wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha min ashaitan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, mais vraiment di leen sant, di leen sant ci taxawaay, ndaxte loo xam ne lii yëfu Yàlla la, parce que lii du yëfu nit ñi, yëfu Yàlla la. Dañ ci woo doomu aadama yi ngir ñu trouver ay solution par rapport ak sunu grande mosquée bi. Man Algora Sène, Yàlla dogal na nag ma daanaka juddoo ci gox bi, retraité naa fi 1960 lañ fi ñëwoon ñun. Kon defe naa maa ngi fi bëgg a am fan. Mais fépp fuñ ma gis ma fay jël kàddu, moom mooy foofu dafa am problème, Algora ñëw pour waxtaan, pour ñu trouver solution. Mais du ma xeex sama xeexu bopp. Kenn mësuma gis ci loolu, kenn mësuma atte ci mbedd, kenn mësu dégg Algora wax na lu ñaaw nit wala beddi na ko. Noo xalaatuma ko, ndax ci yar gi tamit daf ci bokk. Samba Dra, maa ngi lay delloowaat di la baalu àq. Biir mosquée, grande mosquée bi am problème amoon na. Très bien, nag ma jégal bu baax. Wallaay, barki sëñ Touba, ñëw wax lu baax rek moo ma indi. Bul defee ne damaa ñëw pour perturber yow, sama frère nga. Ci biir jumaa ji ma sañ fee taxaw, ma defaat, ma defoon lu mel nii, mu amoon problème, ma ñëw jiitu ci xeex bi. Keroog Fata Sarr mii li muy wax nii, man maa àndoon ak xale yi ñu dem seeti ko. Ma ne ko damaa bëgg nga ñëw nga dimbale ñu, ñu trouver solution. Man trouver solution rek laay bëgg. Bi sëñ Fata ñëwee ba ñu trouver solution, lañ ma gëj a gis ci jumaa ji. Keneen ku wax ne yaa ngi ma fa doon gis lu dul julli dem. Gestion bi keroog dañ ma ne kaay désormais nga dugg ci gestion bi. May leen ñëw di gérer ay gestion jumaa indi wu ma. Man problème moo amoon, ginnaaw dañu koy solutionné. Su ma ñëwee, suñu trouver solution bi, ñi fi nekk dañ leen di jox cër ñu jiitu di ko doxal. Biñ ko doxalee ba ma déggaat, li tax ma dellusiwaat mooy dama déggaat ne dañoo demoon préfecture. Bi ma ko déggee, affaire dafa ma jaaxal, ma ne loolu mënul nekk. Ajjuma ba ca tegu ma ñëw fii, ma ne man kat désormais damaa bëgg a dellusiwaat, parce que dafa mel ni mbir mi dafa commencé am gàllankoor. Te dimanche passé ñi woote woon, ma ne leen ku fi woote ci wàllu juma, man awma parparloo, damay ñëw. Dimanche bi ma ñëwee fii la ma jël parole, la même chose. Ma ne lépp luñ koy def dañ ko war a def ci yar ak ci teggin. Bi ma fi jógee, ma dem sama kër, ma réfléchir, ma ne nous sommes responsables, te léegi ay kilifa lañ ci gox bi. Te dégg naa ci ñett ñoo xam ne ñi ngi ci biir, muy Samba Mbodj, muy Fata Sarr, muy Amadou Diop. Ma ne je vais prendre ma responsabilité pour ci ñoom ñëpp ma dem seeti leen. Ma dem guddi kër Samba Mbodj gannaaw timis, toog nañ di wax ba 23 heures. Samba Mbodj nekk dans toutes les dispositions pour que ñu toog, ñu waxtaan, ñu solutionner problème. Ne ma bëggul nekk président, bëggul nekk trésorier, parce que 2014, mon frère Samba Dra wax na ko léegi, bi ma fi ñëw deuxième 14 2014, coow li bari tamit, dama ñëwoon pour nekk modérateur. Moo taxoon ma signé ci PV bi, tudd na ko léegi, pour nekk modérateur, mais pas pour bokk. Bëgguma nekk dara ci affaire bi, mais que nit ñi ñu juboo, ñu àndandoo, ñu dox ngir Yàlla. Ba ma jógee ci Samba Mbodj, nee naa ko bu subaa damay dem ci Fata, parce que du ma nëbbu. Ca suba ga ma dem ci Fata, malheureusement dafa jàppoon sax ba minuit la ma woo ne ma disponible na.
Ma ne ko woon: ah, man heure bi dafa guddi ci man de, parce que du ma am lu ma indi foofu. Mu ne ma: mais su dul tey, peut-être lundi, mardi la, parce que dafa war a voyage, moom dafa am ay programme yu bari. Ma sama doom scooter la yor, ma yee ko, mu jóg, moo ma déposé kër buntu Fata ba ne ko: da ngay taxaw xaar ma ba ma pare. Teg nañ fa une heure de temps ñu discuter. Il est dans toutes les dispositions pour ñu toog waxtaan. Man loolu laay wër yaram. Démb ma dem kër Amadou Diop, parce que ba ma fay jógee waxoon naa Samba Mbodj, waxoon naa Fata Sarr ne damay dem ci Amadou Diop. Démb Amadou Diop, est-ce que jógewuñ fa 1 heure du matin? Il est dans toutes les dispositions pour ensemble ñu toog waxtaan. Waaw, mais ñun dañoo war a wut ay sages yu mel noonu. Loolu mooy suñu problème. Dañu war gis nga fii imaam yi li ñu wax nii réglé nañ ko, mais discours bi ma fi gën a retenir mooy Abdou Aziz Diagne. C'est extraordinaire ce qu'il a dit. Tout le monde se justifie pour wane ne il n'est pas responsable, alors que effectivement, Abdou Aziz, nous sommes tous responsables. Tant que ñi ngi jàpp ne ñun ñëpp nous sommes responsables, loolu mooy tax ñu régler ce problème définitivement. Samba Mbodj, parlons-en. Mais koo xam ne kii li mu defar ci ay jàkka, li mu defar ci ay juma, li mu contribuer ci alalam ci jàkka ak juma, kooku bëgg na juma dox. Fata Sarr, il l'a rappelé, dafa tabax R+2, jiitewu ko, nekk ci diine di ci dox. Kooku bëgg na juma dox. Amadou Diop, ñeneen wax nañ ko, suñu jàkka moo ñëw biñ koy tabax, moo ñëw toj ko, déblayé ko, njëkk a yëkkati lu bari teg ci ne tàmbali leen. Def na ko yeneen jàkka, def ko ci gox bi. Baayam doon def ay milliards ci ay jàkka, mu ñëw donn ko. Kooku bëgg na liggéey jàkka. Mais lan mooy problème bi? Imam Cissé wax na ko, seytaane. Liggéeyal Yàlla dafa metti. Ku weddi, laajal Sëñ Touba. Ku weddi, laajal Alaaji Malick. Liggéeyal Yàlla dafa metti. Taxaw temm ci ay gàllankoor dina mën a am, mais nañ ko def ak esprit de cœur. Suñu xol yi nañ ko ubbi. Li ñëpp demandé aujourd'hui, je crois que ci foofu la ñuy dem. Et pourtant ñi parti yëpp, ils sont en phase d'accord dañu pour dem ci. Juste que Tafa Sarr, wax dëgg Yàlla, bi ma demee dama ko doon génne sax ci lii tey, mais dafa ne ma non, mënul nekk, parce que dafa am lu ñu wax te damaa war a dindi tuuma. Ma jox ko ko, c'est son droit le plus absolu. Nañu joxante cër ñun ñëpp. Samba, wax dëgg Yàlla, barki Sëñ Touba, du ma sa noonu. Vraiment, man maa ngi jégalu bu baax. Man bëgguma ku may mere wala bëgguma ku may indi problème. Même soo ma rombee ci mbedd mi, da nga may tëb, du ma doo ma nuyu, mais dee ma nuyu, sama frère. Non, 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 c'est pas grave. Nañ ko baalante ak rek mu jeex. Wax dëgg Yàlla, man vraiment bëgguma loolu. Samba, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mënuñu nekk ci gox bi, ñu bokk li ñu bokk yëpp, xam nga, ñuy rombante di noonante. Abdou Aziz l'a très clairement dit. Mënuñu nekk fii di julli, après ma dend ak Abdou Aziz, après di ko noonoo. Su ma xawee laal sax, ma xaw a puus, après ma ne Yàlla sama julli gi mi ngi nangu. C'est pas possible. Retrouvons-nous ñun ñëpp autour d'une table, discutons, on va trouver des solutions. Li ma gisul rek kenn contesté gum ko, moom mooy Amadou Diop. Moom lañ dëkkoon en tant que gestion du projet. Ba léegi dégguma kenn ne du nekk chef de projet. Mais ça veut dire que ça peut être très facile. Tout le monde parle de ñu teg ay plan en place. Nañ teg un plan en place, ñëpp accompagner ko, ñu liggéey jumaa ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bal
Ku taxaw fii dimanche bi passé wax na rek noonu naa ko. Algora gis naa ko dimanche, waaye maa ko woo téléphone ñu waxtaan. C'est parce que man utuma ay noon. Lan la may jëriñ? Lan lan lan? En même temps damay laaj lan la ñuy xëccoo? Lan? Xanaa man nit du ma tudd du xëccoo nag ay président ak yooyu amul solo. Kenn ku nekk sa histoire yaa koy liggéeyal sa bopp, kenn du la ko liggéeyal. Kon liñ leen di ñaan ngir Yàlla ba ci suñ mbokk yi, ñu àndandoo ñu waxtaan. Buntu waxtaan mosuñ ko tëj, nañ leen waxtaan. Man mënuma woon a ñëw ngir régler problème ba noppi nara doonaat problème. Kon nag Amadou, ñu ngi leen di oo ci ñu waxtaan, juboo d'abord balaa ñoo liggéey. Man awma droit imposer. Gis nga plan bii ma def nii, nañ ko xotti sànni. Li ma amal njëriñ mooy liggéey bi na leer ci kanamu mbooloo mi. Man ci loolu laa woote. À part loolu, woote wu ma leneen. Lu ñuy def bu mu doon mbiru ñeent juróomi nit ñuy jëlal décision jumaa ji. Bu loolu amul rek, nañ waxtaan. Te waxtaan bi, imaam yi ñoo ko man. Dajale leen nit ñi, Ñu waxtaan, ñu bañ a def ay pàcci pàcci.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu, di nuyu mbooleem jullit ñi nga xam ne ñu ngi nuy dégg. Man day sama position ci jumaa ji, damay wax toujours ma ne leen jàkka ji nga xam ne moo ëpp doole ci Pikine, muy Pikine Nord, man maa koy jiite. Injustice rek laay bañ. Waxtu wu nekk ma ne leen bu dee ne nun ay jullit lan, lii gàcce la ci nun. Jàkka ji nga xam jumaa joo xam ne mën nañ fee sàmmee xar, loolu laay wax bis bu nekk. Ñuy jël xaalis dem dénkaane borom ke ngay, ma ne leen jullit ñi ne ci naaj bi di toog te ñu war a liggéey liggéey bi. Ah, ñun ñëpp ñu daje woon ak waa kër Alaaji Abdoul Aziz ak waa kër Alaaji Fallu Mbakke, ñu dajaloo jël projet bi jox ko Amadou Diop. Gisaguma nag dara lu ñaaw luñ ma ne mën naa tax ñu jëlee ko fi. Te man ciment laa beneen lay tooy. Ma ne Amadou, kon nañ la jàppale nga liggéeyal nu jumaa ji, ndax bu Marocain jógoon fale waa tubaab ñëw ne dama leen koy liggéeyal, kon ñu jox ko ko. Mais nag bu ne maa koy jox defar te moo nu ko tojal yóbbul nu ko, loolaa tax ma ànd ak moom. Waaye ànduma ak moom pour parlo parlo, man lislaam rek laa bëgg. Ma waxaat leen ni leen sunu loi réew dañuy tere ku jël ay millions di ko jox benn nit, bu dee ay doomam duñ ko fay. 38 millions mi ngi ci quincaillerie bi, su deewoon ay doomam ni gisuñu ko nag nu ñàkk ko. Moom itam bu ko neexoon mu ne lekk naa ko, ñu jël ko door ko ci kaso gi, ñu 6 mois mu génn dem yoonam. Xaalis kenn du ko teg ci loxo. Loolu nag la ma gars yi contrôlé, moo tax ma mu bañ ma wax. Loolu rek laay wax. Damay wax ne jumaa ji rek lañ bëgg a defar. Chaque jour man bu ma taxawee maay porte parole jumaa ji. Kon bu ma ñëwee daje am ci jumaa ji ñu bañ maa jox parole, am na lu ciy ñuul. Forma kenn nag, dëgg rek laa fi tax. Loolu rek moo tax may wax ak yéen. Damaa bëgg ñu taxaw yore jumaa ji, liggéey jumaa ji. Ñëpp sonn nañ. Bu ko defee ñu def ay clan, kenn ku nekk far fee, kee far fee, kee far fee. Jumaa ji nag, incha allahu taala, li ma ci wax, feek maa ngi dund, fi ma taxawoon rek lay taxaw. Ñu liggéey jumaa ji laa bëgg, guddi ak bëccëg ñu liggéey jumaa ji. Amadou Diop mi nga xam ne moom kese kese moo yëkkati loxo ne mën naa joxe avance ñu liggéey jumaa ji, mën naa andi samay machine, ndax fii pelle du ko gas, ay machine koy gas, joxe leen avance, moo nu tabaxal fee, tabaxal nu duus yi. Waaw, mais nan ko jox ba gis lu koy naqari, parce que keroog wax naa ko ko, nee naa ko bis boo mënta liggéey jumaa ji ñu jëlee def andi keneen, mu ne mën naa koo liggéey. Kon danoo bëgg a àndandoo jox ko ko. Loolu rek moo tax gaa nit ñi xaw a bañ ci lu mel noonu, ndax dimanche bu ma toogee danaa leen wax ne leen 38 millions kenn du ko jox loxo ci civil mu tee ko. Loolu la ñuy kaas ba léegi nag ma nga fa. Soobee Yàlla ajuma léegi damaa ñëw ñu ne ma boo waxee rek mbir mi yàqu, moo tax waxuma. Incha allahu taala bu ajuma danaa ko songaat, xaaj bi dana génn ci quincaillerie bi dem ci banque bi, ay nit si ñëw. Loolu moom mi tax xaay bi la fa nekk nag am na lu cay ñuul. Loolu moo tax may xeex ne xaay bi ci bee dina fa génn. Loolu rek laa wax. Mboolem ku bokk ci jumaa ji ak ku ci mën a doon, foo ñëwee nga am parole. Xale bi bu ñëwee war na am parole ci jumaa ji. Man noonu laa ko ubbee woon keroog, maa jiite keroog bis boobu, ne leen ku bëgg a wax ñëwal nga wax. Bu ko defee ñu interpellé nag Amadou, su fekkee mën naa liggéey jumaa ji mu liggéey ko, bu ko mënta liggéey ñu jëlee ko fa indi keneen ku ko mën a liggéey. Loola ci lañ doon waxtaanee, ñëpp jël parole, mais ku ñëwul ah duñ la mën a jox parole. Bisu tay bi it bi ñu wootee nag ñeneen ñëpp ñëw, kon ñi bokk ci jumaa ji dañoo war leen a jox parole ñu wax, ndax boo ko waxul rek day am lu leen naqari. Waaw, dafa am ay clan yu am ci jumaa ji te warta am. Far naa fee, far naa fee. Nun man li ma leen di wax depuis tojaguñ jumaa ji, loolu rek laa leen di wax. Ah, noo ngi am gàcce ndax am na ku mu daan woon fii ba sapeur pompier jël si ko. Kon nañ leen taxaw ci liggéey jumaa ji. Seyduna Muhammad ba muy liggéey jumaam ji amutoon 100 000 francs, te mooy jumaa ji gën a rëy ci àdduna bi. Ci loolu daal lañ taxaw incha allahu taala, te liggéey bi danañ ko continuer bu neexee Yàlla. Loolu rek la ñuy wut, soxlawuñu leneen. Xaalis nag man damay wax ne même buñ ma ko joxoon man ma téye ko, téye gi ma ko téye du yoon. Buñ ko joxee borom quincaillerie bi, téye bi mu ko téye du yoon. Suñ ko joxoon imam ratib, téye bi mu ko téye du yoon. Xaalis loi wu Sénégal day tere ñu koy jox nit ci loxo. Xaalis bu mbooloo bokk na dem ci compte banque bi. Loolu nag xanaa loolu ak njub mënu koo lal nag. Kaay leen nu àndandoo sunu alal ñu jox banque bi. Juróomi signature fi imaamu ratib bi koy jiite, man bu leen ma jiital, man bokkuma ci. Loolu kay yomb na. Liy solution mooy ñu dajee génnee xaalis bi yóbbu ko ci banque bi. Bu ko defee xaalis bu ñëwati na dem ci banque bi, ñu xam ne xaalis banque bi. Ku dugg ci internet bi mën a gis sa xaalis. Buñ fa demee ku fa tiiree xaalis ñu xam ne xaalis bi jóge na fa. Am na ñoo xam ne ñii ñëw nañ ba ci man ne ma am naa million yu ma war a joxe, waaye du ma ko jox ay loxo, ah dama koy dugal ci compte. Wallahi lasim, am na ku ma wax ne dinaa la jox 61 tonnes, waaye du ma ko joxe ci nii ngeen taxawee nii, du ma ko joxe, dama koy dugal ci compte. Kon nan jël xaay bi yóbbu ko ci compte bi, bu ko defee jullit ñi mën a am jàmm. Waaye fi mu ne nii ñenn di ko jëriñoo, ñeneen ni ci mbedd mi, loolu laa ne du fi amee.
Li waral problème mu jumaa ji mooy dañ cee waxul ci benn point. Jumaa ji liy problème bi mooy dafa am ay groupe yu taxaw, am ay farfarloo yu taxaw, ku ci ne di xëccoo, ku ci ne yaa ngi xëccoo pour tabax jumaa ji.
Waaw, néeg bi néegu Yàlla la. Wa annal masaajida lillah. Lan lañ ciy xëccoo? Dafa am intérêt bu ne ci biir wala lan la moo waral xëccoo bi ñuy xëccoo? Depuis ci suba ba léegi ñu ngi woo nit ñi pour wax leen, mais li wax li problème bu jumaa ji waxuñu ko. Nañu wax nit ñi lan mooy problème bi. Problème bi du problème moo ay wax li fi passé ak loolu, loolu du problème bi. Problème bi mooy xuloo bi fi am ak coow li fi am ak parparloo bi fi am. Mais ala kulli haalin, waa ji commencé na liggéeyam, nañ ko bàyyi mu liggéey liggéeyam. Ñetti plan, cinq plan, loolu yëpp amul solo. Li ci am solo mooy ki nga xamante ne joxoon nañ ko muy chef de projet ba commencé am lu mu fi def, mais nañ ko bàyyi. Jiital nañ ko ci lépp, nañ ko bàyyi mu liggéey liggéeyam. Li ma fi gis mooy affaire intérêt personnel moom moo fi am, te loolu dafee war a jug. Fii néegu Yàlla la, ku bëgg xaalis boo liggéey da nga koy dem nga ñaqi.
Am nañ ci accès. Bu ku wax loolu waxoo dëgg. Et je pèse bien mon mot. Ku ko wax, man maa taxaw ne la waxoo dëgg. Boo ma wooyee foo mënti woo ma wuy la. Toog nañu maintes fois, quatre fois yoo xam ne génn na plan yëpp jox leen, ñoom ñëpp ñu xool ne rafetlu ko, ñu jël ko yóbbu ko ci Maodo taawu maam Alaaji Malick. Xanaa kenn du ko fenal. Moom mu ngi may dégg, xam naa dina jàll, dina ma dégg. Ñu ña fa àndoon yóbbu ko plan ba mu rafetlu ko, ñooñu ñoo taxaw tey di xeex Amadou Diop. Lii nag, lii ni muy wax, dimbale ma mu ki mu jàll, ndax Maodo mën cee dégg, mu xam ne ñooñu àndoon ak ki Amadou Diop ne ko plan bi rafet na, kontaan nañ ci, ñoo taxawaat indi ay plan di ko xeex.
Tey nag ñu am benn désolation, désolation, une désolation majeure. Ndax lan? Parce que pour man dañu woote ci néegu Yàlla bi. Suñu wootee ci néegu Yàlla te Yàlla moom néegam, Yàlla di alxaq, kon lépp lu ñu fa war a wax dafa war a nekk dëgg. Te dañu ne pour man suñu waree woote ne pour dañu war a defar, kon yaakaar naa dañu war a ouvert, dañu war a am esprit d'ouverture. Ñun jamono yooyu si ginnaaw woo nañ fi benn def benn AG, waaye jullit Yàlla yëpp la ñu tàllal loxo, parce que dañu ne bokk ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk diineel islam. Waaye ba ñu wootee pour képp ku liggéey jumaa ju ñor na nga ñëw, waaye ñu bëri tey ñiy taxaw fii yëpp tey di wax kenn ñëwul. Kon man damaa gëm ne ñoom liggéey jumaa ji ñoru leen. Ñoom tey ba ñu wootee, ñun dëgg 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 dëgg, ñun ñi liggéey jumaa ji ñor teew nañu. Ñun ñu liggéey jumaa ji ñor teew nañu. Mu doon ma Samba ko woote wala ma Demba wala ma Paate, ku ma mënti doon dina ñëw, parce que li ñu ci intérêt mooy intéressé mooy liggéey jumaa ji. Kon tey ñëw nañu, waaye ndokk ba ñuy ñëwee, loo xam ne kenn moomu ko, ñëpp a ko bokk. Lu tax ñuy seet par exemple ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ils leur sont favorables, ñu leen di jox kàddu pour ñu wax, bañ a jox ñeneen ñi ñu wax? Fu ñu ko teg? Kon ci seen coobare yi bopp lañ ko teg, ci seen bakken lañ ko teg, ci wax lu leen neex, ci def lu leen neex. L'islam nag doxeewul noonu. L'islam doxeewul noonu. Àndandoo, booloo, mbokkoo, defaroo. Waaye bu loolu mu ne bu loolu waree am, dafa am fu ñu ko war a jaar. Fu ñu ko war a jaar mooy lan? Esprit d'ouverture. Képp ku am xalaat bu rafet ci jumaa ji, nan la jox nga wax ci sa xalaat, parce que jumaa ji kenn moomu ko, Yàlla moo ko moom. Wa annal masajida lillahi fala tadru ma Allahi ahada. Kon du yëfu ma Samba, du ma yëfu ma Demba, du ma yëfu ma Paate. Ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm.
Dama bëggoon ci lancé bi nga xamante ni moom la Fata nekkoon, comme day jël temps te dañu war a leeral. Man li ma war a leeral mënoon na jël temps parce que 2 heures de temps, waaye nag dama koy condenser ci 10 minutes mu leer, Pikine xam. Su ko defee dinañ ci mën a jëlee njàngat, ndax dañoo dénkoon ba sax Amadou mës na mën a tuer le gardien du temple. Ma ne ko ba ma koy doon, man xam naa ko du tey, ndax 68 fii la ma fekk bi ñuy def pose première pierre bi. Sunu kër gi sam papa 52 la ko jënde en 24 000 francs, boobu juddooguma. Bon, ñu ngi fi toxu si les années 67, 67, bien avant même, boobu tout tànk laa. Làmb ji fekk ñu fi avant jumaa ji. Bon, pour léegi ma def historique gu jumaa ji rek ak tuuti leeral, nga xam léegi yeneen intervenant yi bu ñu ñëwee 3 minutes 3 minutes, ñu jox kilifa yi ñu mën a waxtaan ba seet yan perspective la ñuy jël. Loolu la ñu bëggee tëree programme bi, ak xëy na bu amee ay intervenant ñu mën leen a jox kàddu.
Benn campagne lañ jug, demandé nañ ne dañoo bëgg a tabax jumaa ji. Ñu ni defar nañ plan, ñu demandé. Monsieur le maire bu jotee ñetti plan yu bokkul, lu muy def? Mais day téye yëpp. Man ba suñ jonni Yàlla tey waxuma ne daf ñoo war a jox autorisation, ndax liggéey bi ñun duñ menacer kenn, duñ wax kenn ne ko far force da ngay def lenn, ndax moomuñu ko. Alalu jullit ñi la, dañ ko war a waxtaanee ba déggoo ci. Waaye dara luñ fi imposé nit. Am na campagne de diabolisation bi nag, Ay de daf ko bëgg a utee xaalis, daf ko nangam. Man tabax naa jàkka R+2, lu ëpp 100 millions. Daara ja fa nekk amul fay, amul fay, amul fay, te internat la, te du ma fa jiite. Kooku du dundee juma. Li ma bëgg rek, nañ ko def yëfu ñëpp. Li tax ma oo kilifa yi it, dama ne ñun utuñu partisan politique ñu, waaye lu ñuy def nañ ko def ci turu jullit ñëpp, mu leer ci kanamu ñëpp.